Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam yaclam. Wassalaatu wassalaamu ala man unsila alayhi nuun wal qalam wa ma yasturuun, wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo xamle jaare ko ci xalima, xamal doomu aadama lu mu xamutoon. Waaye maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne ci moom lañ wàcce nuun wal xalam, giñ ci bikk ak li bikk di bind. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte toog fii fas yéene ànd ak yéen ci jataay boo xam ne dafay jëm ci xasiida, muy ñu war a waxtaane xeetu xasiida yi ak nag naka lañ ko war a mën a jëfandikoo, naka lañ ko war a jànge. Loolu nag bala ñoo tàmbali danañ taarif lan mooy xasaayit, lan mooy xasiida, soo ko ñëw nag ci xeetu xasiida yi. Xasiida danañ ko indi ci baat bi rek ci étymologie, waaye danañ ko indi ci istilaax, te mooy ñi nga xam ne xam-xamu arut da leen a ñor, ñoom définition biñ ci joxe. Waaye nun fii ci biir murit gi bu ñu waxee xasida, dégg-dégg bi ñu ci am ak jubluwaay bi ñu ci am danañ ci ñëw. Kon xasaayit baatub jamu la, maanaa pluriel la. Benn baat bi mooy xasida, mooy singulier bi. Baat bi nag mi ngi jógee ci xasada, jublu na, yàq sudu dana jublu, alxasdu ak jublu. Su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci loxa, ci étymologie, moo xam way la wala wesar. Bu dee ci istilaax nag, ñoom dañuy wax ne xasida mooy lu mat ñetti bayit jëm kaw. Loolu benn riwaaya la ci. Am na ñu ne mooy lu mat juróom-ñaari bayit jëm kaw, am ñu ne lu mat 10 bayit jëm kaw, am ñu ne lu mat 10 bayit juróom 10 bayit ak juróom benn jëm kaw. Loolu mooy xasida. Boobu nag mooy almashhur, mooy bi gën a siiw. Ba noppi nag doon lu nu peese ci balance u arut yi nga xam ne 16 lañ. Su ëppee balance bañ ko teg, ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax, bu manqué guñ ko nanguwul ci ñoom du baax. Balance yooyu ñuy nattee nag mooy bahru yi: bahrul tawil, bahrul madid, bahrul basit, bahrul waafir kaamil, ba fukki bahru yi ak juróom benn mat. Kon xasaayid wala xasiida mooy lu mat fukki bayit juróom ak juróom benn jëm kaw. Loolu mooy almashhur, mooy li gën a siiw. Kon fal xasiidatu hiya mansuumatun xusidat, mooy ay wax yu nit ki di wax nose ko, di ci wax yëg-yëgam te jubluwaayam di ci feeñ. Kon xasiida mooy ay wax yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ci feeñ. Léeg-léegi am na lu ñuy wax an nasm, mooy wax joo xam dañ koo peese, nga xam ne man nga xam ne mën nga koo neexantal, da nga ko mën a neexantal. Am na lu ñuy wax ashihru, hiya al kalaamu al muxafi ala tariqatin maxsuusin bil xasdi. Léeg-léeg it xasida nekk wesar, mooy lu ñuy wax an nasr, nga xam ne kenn jéemu ko peese wala ngay takk ñaata bind la.
Waaye ci biir an nasr nag dafa am lu ñuy wax as sajon, te mooy tolloole. Sëriñ bi li ëpp ci ay nasroom dafa day am as saccu. Kon lii mooy xasiida. Waaye da ngay gis ne ay bayit ñooy formé wu xasiida mën a am. Bu dee benn bayit ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatim. Bu dee ñaari bayit ñu ngi koy tuddee natfa wala tawma aani. Bu ko defee nag ñi ne xasiida mooy ñetti bayit jëm kaw, ñooñu kon lu weesu ñetti bayit xasiida lañu koy tuddee. Ñi ne juróom-ñaari bayit jëm kaw, lu weesu juróom-ñaari bayit jëm kaw xasiida lañu koy tuddee. Ñu ne 10 bayit jëm kaw, lu weesu 10 bayit moom lañu koy tuddee. Ñu ne 16 bayit jëm kaw, lu ko weesu xasiida lañu koy tuddee. Loolu mooy xasiida. Sëñ bi nag léeg-léeg nga gis kon am na lu ñu tuddee xitaa, mooy lu weesu ñaari bayit ba noppi te àggul ci xasida, loolu xitaa lañ koy wooyee. Léeg-léegi sëñ bi nga gis ci ay xasidaam lu mu tuddee xitaa. Kon loolu mooy xasida. Su ko defee nag nun nag fii suñu waxee xasida ci milieu murid bi, ñi ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tuubaa yi mu way wala mu wesar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di ko sant, di ci tuub, di ko ci jéggalu, di ci toroxlu ci kanamu boroomam, di ci wane ubudiyatam. Waaye fii bu ñu waxee xasida mooy li Sëriñ Tuubaa bind jëmale ko ci Yàlla, di ko ci wétal ak di ko ci tudd muy zikrullah, ak yi mu def jëmale ko ci def ko ngir jihaad ci yoonu Yàlla, ak yi mu bind moo xam way la wala wesar la def ko ngir ñaan Yàlla, muy yi mu def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom, di ci leeral sunnaam, di ko ci haddiyal, di ko ci bégal, di ko ci liggéeyal. Te mooy liggéey boobu nga xam ne moom lay wax ne axdimuhu bin nasmi wa nasri maa dumtu xaadiran alal kalaami. Waaye bu ñu waxee xasiida ci milieu murid bii mooy yi Sëñ Tuubaa bind, moo xam way la wala wesar la, jëmale ko ci jullit ñi, di leen ñaanal, di leen laabire, di leen dénk, muy lu ñuy jàng di ko jaamu Yàlla, di ci sàkkoo jege Yàlla, di ci sàkku tiyaaba, muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di merloo seytaane fu ñu koy jàngee. Mu doon lu gaaw lool ci defar nit ki ak àggale ko ci Yàlla. Waaye xasiida yi bokk ci kawteefu sunu borom yi, waaye bokkit ci muxjisaatil mutaaxira ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Da ngay gis sëñ bi naan waccal haadihi al xuruf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka min ayatika wa muxjisaatihil mutaaxira. Moo tax sëñ bi nee na mbooleem lim bind tàmbalee ko ci xaama jay sasin, te mooy 1895 bi muy dem ci géej gi, ba ci mujjantaloog baksasin ca gànnaar, 10 at yooyu sëñ Tuubaa nee na lépp lim ci bind mi ngi bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak kawte fi suñu borom. Kon képp kuy jàng xasiida yi sëñ Tuubaa yi, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi wétal Yàlla, yaa ngi jéggulu Yàlla, yaa ngi tuubal Yàlla, yaa ngi ñaan Yàlla, waaye yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye yaa ngi ñaanal jullit ñi. Bari na nag ay tur. Kon lii mooy xasiida yi sëñ Tuubaa yi. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almasri nee na raaxat xasaiduhu wa raaxa kalaamuhu fa bi lafsihi dur nasim li man naqal. Loolu yépp ci xasiida yi la jëm. Nee na xasaiduhu xad axjalat kulla munshiin tawaalifuhu minha stabaana almasailu bi fiqhin wa tawxidin atat maxa tasawufi salaalima yarqaha labibun wa aqilu. Loolu mooy mbindum Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy xasidaam yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop nee na walahu xasaidu xat wanat an misliha ahlul hijaasi wa man bi kulli mawadi.
Sëñ Tuubaa daal am na ay xasiida yoo xam ne xasiida yu mel noonu ñooñ ijaas ak fu waay mën a nekk ci barab bu mën a doon lottu nga ci xasiida yooyu. Xasiida yooyu nag dafa nekk ay xaaj, nekk ay xeet. Am na ci yoo xam ne nii tudd Yàlla képp moo ko tax a jóg, dikkar la. Am na ci xasiida yoo xam ne sant Yàlla képp rek dong moo ko tax a jóg. Am na ci xasiida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg. Am na ci xasiida yoo xam ne ñaan rek moo ko tax a jóg. Am na ci yoo xam ne toroxlul Yàlla rek moo ko tax a jóg. Am na ci yooyu tawassul moo ko tax a jóg. Am na ci yooyu tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu rafet moo ko tax a jóg. Waaye am na ci yoo xam ne julli ci yonante bi képp moo ko tax a jóg. Waaye am na ci yooyu tagg yonante bi yuñ mixé la ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye am na ci yooyu julli ci yonante bi la yu ñu mixé ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Liyam tidaahun bis salaati musijaa usalli alayhi bi mathin mulih bi madihin mulih. Am na xasid yooyu jaayante ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg, ak tagg Yàlla ak tagg yonante bi. Waaye noonu la amee xasid yoo xam ne ko tax a jóg mooy at taxaddusu bi ni'mati, sant xéewal yi ko sun borom def mu di ko tudd. Am na ci yoo xam ne nag laabir rek ak dénkaane ak ay joxe orientation moo ko tax a jóg. Am na ci yoo xam ne déeyaale ak Yàlla moo ko tax a jóg. Am na ci yooyu sant Yàlla moo ko tax a jóg. Am na ci yoo xam ne tuub moo ko tax a jóg. Am na ci yoo xam ne jéggulu Yàlla moo ko tax a jóg. Yooyu yëpp ci xeetu xasiida yi la. Am na nag yoo xam ne sëñ bi da koo mixé, nga xam ne day boole tagg ak sant Yàlla. Loolu lu mel ne Muxaddamatul Amdah, xasiida la goog tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant suñ borom, ñaar yooyu la ci sëñ bi boole. Te loolu sëñ ci baa da ko waxal boppam, nee na ila nabi wajaxtu matxan musija bi sukri waxoo bil amaani imtasaja. Jëmale naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yoo xam ne dama koo jaxase, dama koo kooj, dama koo mixé ak sant. Te xasida yooyu nag dafa mixé wu ak sécurité. Xasida cant yooyu wax naa ko sànq ci Muxaddamaat Amdah, moo tax sëñ bi ne xasattu sukkurallaahi sukkuran mutayyiban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi. Maa ngi am intention, am ak juglu ci sant Yàlla ci biir xasida Muxaddamaat Amdah gi, cant gu teey, waaye may waxanteeg yonent bi nag ci ay jikkoom ak ni ko Yàlla bind. Loolu tagg la. Katabtu wa xasdi sukkur rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kadkali sax saxat dunya danka. Kon mi ngi noonu. Kon gis nga am na xasida yoo xam ne tagg yonent bi ak sant Yàlla, tagg yonent bi ak sant ko. Waaye noonu la amee xasida yoo xam ni xasiday tagg la ak julli ci yonent bi. Lu mel ne Bichri, tagg ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tax a jóg. Ni mu ko waxee, liyam tidaahun bis salaati musija. Am naa xay xasida tagg yoo xam ne dama ko mixé ak julli ci yonent bi. Wa hamdi wa hamd rabbiya wa sukriyam tasaja. Am na xasida yooyu ci xeetu xasida yi sëriñ bi da ciy boole sant Yàlla ak déeyaale ak sun borom. Lu mel ne wakaane xaqan, sant Yàllaa ngi ci, waaye déeyaale ak sun borom mi ngi ci, waaye ñaan sun borom mi ngi ci. Ñett yépp su ma bañ toon guddal danaa leeral ni ko sëñ bi indee ci biir xasiida ak wakaana xaqan. Noonu la amee ay xeetu xasida yoo xam ne li ko tax a jug mooy ñaan ak tawasul. Lu mel ne sindidi ci la bokk, lu mel ne tuxfatul mutadarrihina, yooyu yépp ñaan ak tawasul moo ko tax a jóg. Am na yoo xam ne nag da ciy tagg yonent bi di ci sant Yàlla, wax naa ko sànq. Am na ci yoo xam ne nag li ko tax a jóg mooy sant Yàlla rek ci xéewal yi ko sunu borom defal. Am na ci xasidaam gu wax naan xasattu fi hada nasmi shukra rabbi ala ma awlaani min an-ni'ami saahiriyati wal batinati.
Mu ne way wii li tax ma def ko mooy sant saa boroom ci xéewal yi ma jox, ci xéewal yi feeñ ak xéewal yi nëbbu. Am na ci yooyu ci xasiida yi, ci xeetu xasiida yi, sëñ bi daf ci julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye en même temps mu ci sant Yàlla. Lu mel ne xasiida ak Nuuru Daarayni, ñaar yooyu moo ko tax a jóg, julli ci yonent bi, sant sun borom. Am na yoo xam ne nag ñaan ak cant la ciy boole. Loolu ba tey ci xeetu xasida lay ñaan Yàlla ak sant sun borom. Lu mel ne xasiida ak Matlabul Fawzayni, ñaan ak sant moo ko tax a jóg. Waaye am na ci xasida yoo xam ne sant Yàlla képp rek moo ko tax a jóg. Waaye nag ci biir cant googu, ci xasiiday cant yi day ñaari xeet. Am na xasiida yoo xam ne ni sëñ bi da koo def ngir sant ci état bu géej gi, ak xasiida yoo xam ne sëñ bi da koo def ngir cant ginnaaw géej gi. Ñoo bokk nag di xasiiday cant, mais contenu cant gi bokkuñu. Xasiida géej gu ngeen gis muy xasiida ak cant, lu mel ne asiiru cant ko tax a jóg, lu mel ne rumna, yu bari cant moo ko tax a jóg. Waaye cant googu bokkut ak xasiida yi nga xam ne sëñ bi da koo def ginnaaw géej gi di sant. Bu dee xasiida yi géej gi mooy lan? As-sukru ala ma yusbiru alayhi. Sun boroom teg la nattu, nga gërëm nattu ba, gërëm balaa ba, di ci sant Yàlla, di ci delloo Yàlla njukkal. Bu dee xasiida géej gi cant googu la. Bu dee xasiida yi ginnaaw géej gi nag, yu cant yi moom sëñ bi da ciy cant xéewal gi ko sunu borom defal. Léegi-léegi mu ci tudd xéewal yooyu di def at tahaddusu bi nixmati. Moo tax ñaari xeetu cant yooyu jar naa xàmmee. Cant gi nga xam ne xéewal la gu la sunu borom defal la, nga di ko ci sant, wala sun boroom xéewal yi mu la def nga di ko tudd di ko ci sant, ak cant gi nga xam ne nag mooy xasida géej gi nga xam ne moom balaa yi ngay sant Yàlla, nattu yi ngay sant Yàlla, te mooy ashukru ala ma yusbiru alayhi. Xasida cant yooyu moo tax Sëñ Tuubaa ne sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali xaada maa faaxa kulla masnooni, wali xaada maa xat faaxa kulla masnooni. Man de xena peese na ay xasiida yoo xam ne nii dama ci sant sama borom mi nga xamee ne moo ma jox lu kawe bépp njortu. Sintul xasaida fiikum saakiran ba ni mu jeexee. Sintu lahu xasaida shakuri walam yusal bi rafiin shakuri. Yooyu mooy xasida yi cant yi. Mbooleem xasida yi géej gi daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da ciy sant Yàlla, jaare ko ci jul ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mbooleem xasida géej gi sant Yàlla jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xasida géej gi moom itam sukkurullaahi alal balaayi moom la. Xasida yi nga xam ne mooy xasida yi nga xam ne ginnaaw xama bokk seen tey xasida sa cant yooyu, xasida ak taxaddusu bi nixmati ndeke wa amma bi nixmati rabbika fa xadis. Kon xasida yi ginnaaw géej gi yëpp yu sant yi mooy at taxaddusu bi nixmati. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne inni muhaddisun ona bi ni'amika is xuttani wa kunta lii. Moo tax mu naan sakartu ala nabi muhaddisa maa xaadalii fa xaddisa. Maa ngi sant Yàlla ci yonente bi di tudd xéewal gi ma sun borom jox diirub sun borom la ma womatee wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa xadis. Waaye nag am na beneen xeet bu weesoo xeet bii di xasida cant, am na xasida yoo xam ni xasiday tudd Yàlla képp rek la. Moo tax sëñ bi naan faasat xilaami bi dikrillaahi musamanin wa faasa alayya fi daarini wallahi. Mboolem xasida yi nga gis ñu ne la ci xasaayid fulk yi la bokk, fulkul masoon, mboolem xasida goo ci gis rek la ci ëpp xasida dikr la, Xasida tudd Yàlla moo tax mu tuddee ko alfulkul masuun al masnuu min dikril masuun, nga xam ne ci sikkar yu ñu ñoŋal ci la ko Sëñ Tuubaa defaree. Te nag Sëñ Tuubaa nee na sama làmmiñu tudd Yàlla ak sama làmmiñu sant Yàlla dañoo ànd ñoom ñaar di leer gu dëppoo ba àgg aras ak kursi yu. Lisaanu dikri wa sukri raafaxa lil arshi wal kursi nuur nuuran waafaxa. Kon tey bu ñu la bëggoon a wax ne lan mooy xasida yi tudd Yàlla rek, neel xasida goo gis ci fulkul masoon rek ci loolu la bokk yi ci ëpp, ndax ci ak dikrul masoon la ko Sëñ Tuubaa defee te moo ko waxal boppam, al fulkul masoon al masnuux min dikril masoon. Am na ci xasida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg. Ñeenti xeeti jihaad moo am, ñett yépp Sëñ Tuubaa pratiqué na ko ba mu des benn, mooy jihaad gàdd fetal wala jaasi wala xeej di xeex, waaye yeneen ñett yépp sëñ bi def na ko. Kon am na xasida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sintul xasaida awaaman mujahadatan liman bihi bixtu kax masturan unida. Man de xenaa peese naa ay xasida ay at ngir lan? Mujahada, ngir jihaad, ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne jaay naa ko fukki yëf, 20 yëf ak juróom-ñett kax. Muy nag loo xam ne dama ko yu limu la, yuñ nëbb, yuñ suturaal. Kax bii moom la Sëñ Tuubaa di junju ci wakaana xaqan naan faaraxtu jumlatan minal mubaahi liman kafaaniya sawin nubaahi. Tàqalikoo naa ab lim yu daganoon, ma tàqalikoo ak moom ngir jëmm Yàlla mi ma fegal ñiy baw. Askuruhu waxaadali ibdaala, maa ngi koy sant ndax ba ma bàyyee loolu jumlatan min baahi, ma ko bàyyee sun borom jox na ma lu wottee loolu. Kama kafaanil harba wal jidaala, Yàlla fegal na ma guerre, fegal na ma werante. Daal di ne subhanahu wa huwa al karimu wal hamid. Foofa la dëxëñ nag kax gi. Boo jëlee baatub karimu ak xaadam dellu hamidu moo lay jox kax bi sëñ bi da way ci wakaane xaqan booba 20 mbir la ak juróom-ñett, mooy jumla bu baax yi, waaye sëñ bi da ko mujj yokk ci juróom ba mu nekk laaj. Kon xasiida yi sëñ bi defar ngir jihaat moo tax yenn xasiida yi taxaw taxawaayu jihaat. Moo tax mu ne wali am daahi jaxalta ka jihaadi kulla mujahidin hadayta sàccihaat kama midaadi bihi wa xalimi jaxalta misla asyufin wa asumi. Yow Yàlla def nga sama xalima ak sama daa mu mel ne ay jaasi ak ay fet. Loola ci cadre xasiida yi jihaad yi la. Am na xasiida googu Sëñ Tuubaa bind, ma ngay wax ci mujj ga naan sintu xasiidati tihi jihaada mujaddidan biha haada. Man de xanaa xasiida gii ngir jihaad muy xasiida ak laysal birru. Jaahadtu xablu bil midaadi wal xalami li wacci man li raada ku la man salam. Jihaad naa cëg njëkk ci sama xalima ak sama daa ngir jëmmi Yàlla, may jihaad sama xalima ak sama daa ngir jëmmi Yàlla ma fegal képp kuy tooñ. Kon mi ngi noonu, xasiida yooyu yëpp xasiida yi jihaad la. Am na xasiida gu mu wax naan haadihi xasiidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha xaataltu, te way wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hi ahsanu. Mu ne xasiida gii man Sëñ Tuubaa ci laa def mujaadala ak ahlul kitaab, yahuudi ak nasaraani, ci xasiida gii laa doon xeex ak ñoom. Xasiida googu Sëñ Tuubaa naan nasaxtu yawmal arbaxaay fil buhuri xasiidatan misla ramaahin fi nuhur. Sos naa bisub àllarba, defar naa ci ak xasiida ci biir géej gi, xasiida goo xam ne daa mel ne ay fett ci noon yi. Kon yii ci xeet la ci xeetu xasiida yi. Waaye nag am na yeneen xeet ci xasiida yi yoo xam ni xasiida yi xidma la, xasaidul xidmiya, lu mel ne bidaayatul xidma, nga xam ne ñu bari dañ ci juum ndax tur wi da leen di nax. Bidaayatul xidma mooy tàmbali liggéey bi. Am na ñu jàpp ne mooy xasiida gi Sëñ Tuubaa njëkk bind. Déedéet, loola Sëñ Tuubaa li tax Bidaayatul Xidma, mu tuddee ko Bidaayatul Xidma, mbir la.